Nee na ay mbindu sëñ bi xam nañ ko bari na lool, mënees su ko lim ci ay minute wala yu mel noonu. Am nañ fi Masaalikul Jinaan, am nañ téere yu bari bari, da koy xool, da koy jàng, da koy jàngale, Tasawudu Sixaar. Wérdu wi sëñ bi yorit am nañ ko, dañ koy jëfandikoo waxtu yi ñu ko war a def, muy suba ak ngoon. Li dox ci seen diggante ak sëñ bi nee na du luñ mën a compter, maanaam luñ mën a nekk di toog di wax ci benn minute wala ci ñaari minute. Am nañ mbindam yëpp, nee na dañ koy jàng ni mu waree waxtu wu nekk, wirdam yi ñu koy jëfandikoo waxtu yi ñu ko war a jëfandikoo, muy suba ak ngoon.
Cheikh Ahmadou Salim Ould Xamaydi moom it njiitu daara la fi. Waajuram ku jaxasoo woon la ak Cheikh Ahmadou Bamba.
Yàlla dogal na moom sëñ bi wax sànq li njëkk a wax ci la bokk. Bari na fi kilifa yu am yor ay tarixa, waaye da nga gis looy mën a critiquer ci ñoom wala loo mën a sikk sàkk ci ñoom. Yàlla nag defu ko ci ñoom, ci seen sëriñ bi di Sëriñ Tuubaa, loolu amu ci. Nee na ñoom gisoon nañ Sëriñ Tuubaa rek lu leen doy sëkk, muy jullit bu mat sëkk, muy topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee loolu lañ gisoon ci moom. Nee na ay waajuram lañ daan gis ci Sëriñ Tuubaa ak yu mel noonu moo waraloon ñu sopp ko, aju woon ci moom lool. Ñoom ñii loolu lañ daan dégg seen waajur, moo leen gën a dugal ci loolu. Liir gi ñu liir téere yi aju ci Sëriñ Tuubaa, comme téereem bi di Minanul Baaxil Xadim fii sirat Seexul Xadim ci Sëriñ Basiiru taalif ko ak yi ni mel, gis giñ koy gis ñoom it moo leen gën a dëgëral seen pas-pas ci moom ak lu mel ne Irwaa un Nadim. Tax na ñu gën a xam sëñ bi bu baax a baax daal, tax na ñu gën a wékk ci moom it. Nee na seen baay daana leen dénk ne leen moytandiku sëriñ mu jug jamono ji, waaye su leen ko mos a wax dañ daan wax ne leen ba mu des Seexul Xadim, illa ba mu des kooku, kooku moom bokku ci.
أيوة. ثم إن بعض الشيوخ دائما يلاحظ عليه عدم معرفته وتمعنه في العلم الظاهري، والشيخ بحر لا ساحل له من تلك الناحية، فهو ذو شخصية متعددة الجوانب، فمن يريد الولاية يجدها، ومن يريد العلم يجده كاملا، ومن يريد الاستقامة على السنة أيضا يجد الجميع متكاملا.
Nee na Yàlla dogal na yenn sëriñ si mënees na leen a gëm, waaye nag da nga am lu ci ñenn ñi critiqué ngir ne xam-xam lañ dul bari le, muy xam-xamu zahir, loolu bari loolu ci kilifa yi. Yàlla nag musal na ci suñu sëriñ ñun. Nee na dafa nekk koo xam ne ku complété la, ku personnalité bu complété la am. Boo ñëwee di wut xam-xamu zahir, da nga ko fekk mu bari le ko lool. Boo ñëwee di wut ak wilaaya, da nga fekk mu bari le ko lool. Boo ñëwee bëgg mu am beneen xam-xam it bu jëm faneen, ilm laneen, da nga fekk mu bari ci moom lool. Nee na daal borom personnalité la bu mat sëkk, côté boo ko làmb rek fekk mu mat sëkk ci, wuute na ci ñu bare bari ci loolu.
Ku dem ci xasana yoon yi di nga ci fekk li nga xam ne moom Serigne Touba bind, waaye itam di nga fekk ay mbind yoo xam ne waa Gànnaar ñoo ko bind di ci way Serigne Touba. Kër gi mooy këru Muxtaar Ould Daha, di ab taalib murit wàcc liggéey at yee ñu génn. Ku dugg ci kër gi di nga gis ay xasida ak ay kaamil. Moom doon na def ay karaama, ndax ci xasida yi la daan faj ay nit. Cheikh Hamid Ibn Isaaxa am na lu mu ci xam.
Ñu waxee garab la, koo xam ne dafa feebar na jàng xasaayid yi mu wér. Koo xam ne dafa soxla dara mu jàng xasaayid yi, Yàlla dina ko may lu mu bëgg. Tuuba mooy day jël foofu suuf di ko indiwaate, day jël xasaayid yi, day tudd sëriñ bi, day tudd doomam, boobu yëpp garab la ci moom.
Serigne Touba ak waa këram bari nañ lool ay turandoo fii ci biir xasida yi.
Fii yëpp murid lañu, fii yëpp ay murid lañu. Waaye fii waruma leen wax marhaba ndax seen kër la, te nit kenn du ko wax marhaba ci këram. Waaye nag il faut ma wax ko. Kii wala marhaba Saalix mi moo ko wax ak Xaadimu Rasuul yi ñoo ko wax.
Ñi ko leen tudde?
Kii man maa leen tudde. Waaw, kii Xaadimu Rasuul, kii Saalix Mbakke, man maa leen tudde. Waaw, kii Sëriñ Saalix moom moo wax balaa mu juddu, moo ma jox yére, mu ne ma boo amee doom nga jox ko yére bi.
Cheikh Hamid Ibn Isaaq li mu bëgg mooy njabootam roy ci moom, te it roy ci Cheikh Malayni Uldu Cheikh Ahmadou, def taalib murid boo xam ne bii weesu na 100 at, te nee nañu gis na Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw xasida yoon yi, Cheikh Ahmadou Bamba jaxasoo woon na lool ak it giiru Alawi yoon yi.
Ñoom Alawi yoon yooyu, ku ne xam ne ne ay sëriñ la ñu mag a mag yoo xam ne sëti Seydina Ali bin Abi Talib lañ, di ay surafa. Loolu bokk na ci li taxoon Sëriñ Tuubaa gën leen fonk, ñoo xamante ni it nekkoon nañ ci tariixa ak tijaniya, ci ñi ci gën a bëri jaaree woon ko ci seen maam jooju ñu daan wax Cheikh Ahmadul Xaafis, nga xam ne moo jële woon wirdu tijaniya ci Seydi Ahmadu Tijani radiyallahu taala anhu. Kon ñoom ci tariixa boobu lañ bokkoon, waaye rek dafa mel ne bokk gi ñu bokkoon ci tariixa boobu day na gënoon a booleeg Sëriñ Tuubaa, waaye nekkutoon loo xam ne day na taqale. Seeni kóllëre yi dox seen diggante bari na. Li ci ëpp solo it mooy bokk na ci kóllëre yi gën a des ba na gën a si yi nga xam ne mi ngi dox diggante xeet woowu ak tariixa muridiyya bi. Mbind yi dox seen diggante bari na. Sëñ Tuubaa mas na ne ku ci ne la daan bindanteel, waaye lim bindanteel ñoom Alawi yi ñooñu bari na, wala ci li ci gën a bari la bokk. Daanañ seq yu bare bari.
Ba ci abbante ay téere sax daan am seen diggante. Defe naa boo liiree jaar jaar sëñ bi da nga dégg téere bu ñuy wax Mawaahibu Ladunniya boo xam ne jóge woon na ci ñoom Cheikh Ahmad bun Beddi ab sëñ abaloon ko sëñ bi lu yàgg-yàgg. Dafa mel ne it comme ñoom ni ñu ko waxee, dañoo jàpp ne seen relation ruuxiya mooy seen relation biir baatin jiitu na sax sëñ bi di fi ñëw. Kon yàgg nañoo gisante ci lu bari bari. Sëñ bi dëkk ak ñoom, dëkk seenu gox Sarsara gi jege naa ak ñoom lool. Man des na ne sax genn wet gi ñoo ko moom. Fi ñu wax jaraar yi sax du mën a jege naa ak ñoom, mais ñoom ñoo ko moom. Sëñ bi it wane ne fu ne la jaar am fa xéewal yi ne, waaye bi mu ñëwee ci goxu Alawi yi xéewal yi mu fa am fa la gën a bare. Xad jaa anil xayru min rabbi bi takraari la siyama inda biiril xayri jaraari. Aw xéewal ak may ñëw ne ci man jóge ci sama borom, surtout nag bi ma nekkee biirul xayri googu di jaraari. Jaraari ya ab dëkk la boo xam ne Alawi yi ñoo ko moom. Ki nga xam ne moo gën a siiw ci ñu jox woon ak sëñ bi ci Alawi yi it mooy Cheikh Ahmad bun Bedi, comme ni ko ñëpp xamee. Cheikh Ahmad bun Bedi ku baax la woon, nekkoon muqaddam ci tarixa tijaaniya foofu, ak mbokkam mu daan wax Cheikh Mouhamad bin Cheikh Abdul Hafiz. Ñoom ñaar lañ tudde woon Cheikhaani, mooy ñaari sëriñ yi ñoo nekkoon foofu ci Alawi yi, waaye ñoom ñaar jaxasoo woon nañu ak sëñ bi lool ba àgg ak moom foo xamante ni kiimaan la. Sëñ bi ñoom ñu jàpp sëñ bi lool, sëñ bi jàpp leen lool. Li dox seen diggante ak sëñ bi bokk na ci sëñ bi foofu mu nekkoon ci jaraar ya ca sëñ Tuubaa tudde woon ko biirul xayri, ñoom fa lañ denc Cheikh Ahmad bun Bedi bi mu fi jógee. Ñoom Alawi yi dañuy wax ne biirul xayri xëy na looloo taxoon sëñ bi di ko wax, tudde ko teen biir, ndax teen boobu mooy fa ñu dugal Cheikh Ahmad bun Bedi. Ñoom nawoon nañ sëñ bi ba àgg ci lépp lu jóge ci moom ñu dëggal ko. Doy na sëkk misaal ñoom ñooñu muy Cheikh Ahmad bun Bedi ñëwoon ci sëñ bi bis ne ko dama bëgg nga nuyul ma yonent bi boo gisatee. Xam nga loolu seere la su kawe kawe. Bokk na ci seen wax it daanañ wax ne sëñ Tuubaa ak wilaayaam nekk na loo xam ne ay preuve la ci indi. Nekkul wilaaya goo xam ne da ngay wut ay commentaire boo ay nit ñu la koy duufale wala yooyu. Dañ daan wax ne ñoom sëñ bi ay ak wilaayam ay preuve la ci indi yu leer. Ñoom daanañ wax lu mel noonu. Moom Cheikh Ahmad bun Bedi moomu sëñ Tuubaa bindal na ko ay bayit, xamal ko ne ko yonent bi mi ngi lay delloo nuyoo, wax ko ko ci ay bayit: alayka sallama allazi qad qaddamak ala ashirika wa ala qadamik, alayka sallama allazi la yantahi ruqiyuhu lima ilayhi yashtahi. Loolu sëñ Tuubaa moo ko bindoon Cheikh Ahmad bun Bedi ne ko yonent bi delloo na la nuyu, yonent bi mi la yëkkati sa xeet woowu nga bokk delloo na la nuyu, yonent bi ak nuyoo bu mele bi nga bëgg daal. Moom Cheikh Ahmad bun Bedi bég lool ci wax jooju. Bég tax na moom it mu delloowaat sëñ bi yeneen bayit ngir di ko tontu ci bayit sëñ bi yooyu. Moom tam daan ne: rabbu salaamin min habibin jaa tadiqu anhu ahruful hijaa'i ahabu li min fiddatin wa min zahab wa xayriha mimma ila nnaasi yahab ahabu li min al itaaqi wal jiyaat wa xayri za mimma lahu min al ayaat. Mooy delloo si gi ma delloo nuyoo boobu tam jógee ci yonent bi, bég naa ci mbég moo xam ne mënu ma ko bind. Moo ma gënal lu ma mën a am, wurus ak xaalis, moo ma gënal fas, moo ma gënal gileem, moo ma gënal yi nga xam ne am na seen diggante yi nga xam ne yaa ngi ko jox ñu ñëpp.
Cheikh Mouhamad Lamine Ould Cheikh Mouhamadul Mokhtar Ould Mouhamad Lamine Ould Cheikh Ahmed Bun Bedi moom mooy xalifa Cheikh Mouhamad Bun Bedi. Ci Nabaaxiya ga mu nekk indi na ci ay leeral ci nga xam te ni mu diggante bi amoon diggante maamam ak Serigne Touba.
Ñu ngi leen di xamal ne nee na moom lii neex na ci moom loolu, ndax waxtaane ay soppe lu neex a neex la ci moom. Te it arab yi dañuy wax ne inda zikri saalihiina tanzil rahma, béréb bu fekkee dañ faa nekk di tudd ñu baax ñi, loolu yërmande Yàlla dafay wàcc. Ñoom ñaar daal ne li mu ci mën a wax mooy ñaari bokk lañ woon, ñaari xarit lañ woon, daanañ bindante lu bare bari, daanañ jokkale lu bare bari. Loolu nee na lu doxoon seen diggante la. Sëñ bi li mu wax ci moom bari na lool, dana am na ci loo xam ne danañ ko leeral léegi ci mujj gi. Bokk na ci bayit yooyu mu wax ci Cheikh Ahmad bun Bedi mooy laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina Ahmad yaxruju. Mooy nga xamante ni Cheikh Ahmad bun Bedi mi ngi génn àdduna, ruuxul qudus muy Jibril wàcc na ngir jël si room bu tedd googu, moom Jibril di ko yóbbu. Kon loolu bari na. Sëñ Tuubaa nee na bindal na ko ay way yu bare bare di ko ci ñaanal moom Cheikh Ahmad bun Bedi moomu. Waaw, sëñ Tuubaa moo koy bind ay ab leetar di ko ci ñaanal. Way leetar boobu ay way la, mooy sa'altu rabbi allazi aghna ani sababi bil Mustafa man kafaani mujiba tababi li Cheikh Ahmada fawzan bil muna abadan wa li shaqaiqi ulil ulumi wal adabi wa an yura qurratal aynayni duna azan fi man zakartu huna ghurran li qurabi bi jaahi sayyidina al muxtaari min mudarin wa jaahi cheikhihi mughni bila wadabi. Sëriñ bi day wax ci bayit yi ne maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne soxlawul benn sabab, mooy Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne daal soxlawul dara, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo may fegal bépp safaan. Maa ngi ñaanal Cheikh Ahmad mi muy Cheikh Ahmad bun Bedi ak texe tam am li mu bëgg lépp bu faw ak mboolem mbokkam yooyu mu dëkkal, muy Cheikh Alawi yoon yu baax yi mu dëkkal ñëpp, ñi nga xam ne dañoo bari xam-xam, bari teggin. Maa ngi leen di ñaan Yàlla may leen texe bu faw.
Ginnaaw waa kër Cheikh Ahmed Bun Bedi, Serigne Touba amoon diggante bu rafet ak it aliwa yoon yi di Ould Ba. Docteur Mohamed Mokhtar Ould Ba Njiitu université moderne bu Mauritanie nekk nii ci photo bi ànd ak sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ak Mohamed V, nee na diggante bu mucc ayib la.
مع العلويين.
Nee na loolu moom dëgër na digganteem ak waa Alawi yi. Nee na daanaka lu ci bari sëñ bi moo ko waxal boppam. Nee na gis nga ci xasidaam yooyu dana ci tudd seen, danañ ci tudd Sarsara, Jaraariya, Xuma. Nee na ñooñu it noonu la demee ci ñoom, wax nañ ko lu bare bari ci seen i way, moo xam luñ way la, moo xam luñ bind la wesar ko. Am na day benn benn ci ñoom ñoo xam ne way nañ ko lu bare bari, ñi ay diwaan ak yu mel noonu. Kon relation yi yaatu woon na ci xeet wépp. Am na ci nag famille yoo xam ne ci relation yi gënoon a dëgëre, mu mel ne famille ahlu ba ñu nekk nii ak ahlu baddi ko bu ñu jógee, ahlu Cheikh Ahmadul Haafis ak ñu mel noonu. Nee na seen relation yi dëgër na. Waaye nag nee na diggante yooyu yëpp rek mu ngi gënoon a jëm ci ay valeur yoo xam ne amoon na seen diggante, valeur yu feeñ ak yu feeñut, ak expérience yu bëree bëri yoo xam ne doxoon na seen diggante yu bëree bëri. Ndax comme li nga xam ne moo am solo ci Sëñ Tuubaa siiwoon ci muy gëm Yàlla ak def lu rafet, def lu baax ak yar yare bu xaw a kawe, daan def lu baax di rafetal ci mboolem ñëpp, moo xam ay taalibeem la, moo xam ay xarit lañ. Seen relation yi dëgër na ba àgg ci relation doxoon seen diggante ba tax na am na kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa ku ñu daan wax soxna Aminta Naar, comme ni ma ko waxee léegi, waajuram mu jigéen fii la jóge woon dem foofu ci ñoom. Nee na it relation yooyu continué na, noonu lañ ko famille jàppee, noonu la ko ñaari famille jàppante ba léegi, muy njabootu Sëñ Tuubaa ak njabootu Alawi yi nga xam ne moo fi nekk.
Cheikh Abdallah Ould Ba mooy njiit daara ji nekk Nabaxiya te waa Tuubaa yi bari di fi jànge. Cheikh Abdallah Ould Ba yor na ci biir kàggoom ay bataaxal yoo xam ne Serigne Touba moo ko bindoon Alawi yoon yi di Ould Ba.
Sëñ bi it Alawi yu ni fonk nañ ko lool, waaye moom it noonu la leen fonke. Gis nga masala mu siiw moo xam ne amoon na, mu ñu wax masala maaiya, lu siiw la woon, xilaaf bu métti, wuute gu métti gu amoon ci diggante borom xam-xam yi, ba tax ci am ñu daloon ci ay kilifa Alawi yoon, wax leen ci ay wax yu doy war. Sëñ bi bu mu ko yëgee tontu na leen tontu bu am solo, défendre ci Alawi yoon yooyu, waxal leen wax yu am solo. Yenn ca lam wax sax nee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee. Loolu lépp sëñ bi day wane ne fonk kum fonk Alawi yoon yi ak relation yi bu mu dëgëree. Alawi yoon yi dëgg la, ñi ci gën a bëri ay xaritam lañ di soppeem, mais am na ci taalibe. Am na kenn ci ñoom ku tuddoon Mouhamad Abdourahman, Alhaaji Mouhamad ibn Abdullah al Alawi, te foofu ñu koy woowe Wuld Ubayd Rahman, nekkoon borom xam-xam, doon dëkk bu ñuy wax Tijikse, jàngal na kilifa yu bari ci borom xam-xam yi, sëñ Saliou ambassadeur. Am na ñu ne ma sax sëñ Cheikh jàng na fa dara ci luxa ak lenn ci suñ borom boo ci waa Tuubaa yu mujj yi jàng nañ fa lu bari bari, nekkoon ku bari xam-xam. Moom yemutoon ci nekk wala sëñ bi, dafa jëloon ci woon wér, taalibe sëñ Tuubaa la woon, jaxasoo na ak sëñ Tuubaa lool. Sëñ Tuubaa daana ko yónni sax ay téere, mos na ko yónni Égypte, Caire, di ko fa jëndaloo ji ay téere. Am na sax ñu siiwal ne sëñ bi mos na ko yónni ci borom xam-xam bu ñu naan wax Yusuf an-Nabhani, benn borom xam bu nekkoon defe naa Liban, yónni woon na ko ci bari na day jaxasoo nag sëñ bi lool. Moom bind na sëñ Tuubaa sax téere bu tudd an-Nafaxaatul Miskiyya fil Xawaariqil Makkiyya, di téere bi yooyu bu kiimaane. Kooku ci Alawi yi la bokk, taalibe sëñ Tuubaa la woon. Am na ku bokk ci Alawi yi ku ñu naan wax Cheikh al Muxtaar, nekkoon ku baax, ku jege woon sëñ Tuubaa lool, sëñ bi fonkoon ko. Gaw moo ne ab taalibeem la woon, waaye sëñ bi fonkoon la, jege woon na ko. Nee nañ ci ñi daan toog mu jàng ay way, ku neexoon baat la, sëñ bi di ko déglu, ci la bokkoon. Cheikh Muxtaar ku fonkoon sëñ bi la, xejjoon na lool ci sëñ Tuubaa ñu bari bari. Seen waykat yu mujj yi, seen waykat yi bari na ci ñu way sëñ bi lool ak njabootuk sëñ bi. Bu dee Mouhamad Abdoulaye Fafa siiw na lool, ci Alawi yi nii la bokk, way na sëñ Tuubaa way yu bare bari, tafarraqatil amwaalu minka shadar madar banaanuka laa tubqi wa kaffuka laa tazar, ak xasida yu bare bari. Bokk na ci ba tey huwal yumnu fi yumnaaka wal yusru fi yusra wa baaqil mazaaya bayna adaika al uxra, ba mu jeex. Mooy dem banaan ka annaka war rakiizu huna sawaun laa yudra li ayikum al wurudu fa aksaru faydatihi in faada maaun wa anta aqallu faydatika al nuquudu. Bi mu woyee xasida raa gu njëkk googu, sëñ Tuubaa dafa jóg ne ko abshir bi raa in, mooy jox ko lu tolloog raa 60 ci xaalis bi jamono yooyu. Loolu nekkoon xaalis bu bare bare, lu bare bari, sëñ Tuubaa noonu la ko fonkoon.
Kon ci diir bu def ci biir gànnaar, Cheikh Ahmadou Bamba defar na fi ay nit yu bari, jàngaleem mi fi wéy ba léegi, ba tey it duñ jóg ci di ko wéy.
الشيخ أحمد نعمة نعمة لولا هذه الخلائق كلها مولاه، هذه الخلائق كلها كلها مولاه. فالحمد لله الذي نعمه لا يستطيع عباده إحصاء. تلقاه إن الليلال يلقى